Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu di leen siyaare. Ginnaaw bi nu noppee ci xasida ak astaxfirullah bi, noo ngi dikk tey ci geneen xasida, mooy xaalu leer kan. Xasida gi nag ku siiw la, rawatina ci wàllu histoire sëriñ bi. Nuy wax ne jamono ji ko sëriñ bi di bind mooy bi fi way juram bàyyi ko, sëriñ Mor Anta Sali. Ñu doon sàkku moom sëriñ bi mu dem nekk ak buur yi ngir taxawu leen ak xelal leen ci wàllu diine. Ba nga xamee ne sëriñ bi gàntal na loolu nag, ñu bare bari teg nañ ci ay kàddu. Sëriñ bi bindoon xasida gi mel ne luy leeral mbiram ak lu ko tee dem ci ñooñu. Ci bayit wu njëkk yi mu wax ne dañu ne ma naa dem ci buntu buur yi, maanaam naa dem ci buur yi, kon dinaa ca am ay neexal yu duun yoo xam ne dana ma doy sëkk. Noonu loolu lañ ko wax, nee nañ ma naa dem ci buntu buur yi, kon dinaa am ay neexal, ay xéewal yu baree bari ba man maa bégloo, ba man maa doy sëkk. Léegi ma ne leen man de Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Sama yitte dëgg nag mooy xam-xam ak diine, lu dul ñaar yooyu awma ci soxla. Mbirum àdduna lum rëy rëy man mën naa leen ko bàyyee. Sama yitte dëgg mooy xam-xam ak diine. Mu tekke ne yaakaaruma ku dul Yàlla, ragaluma ku dul Yàlla, ndax moom Yàlla moomu moom moo may jox lu ma doy sëkk te moo may musal. Man daal Yàlla laa yaakaar, Yàlla laa ragal, ndax bu ma ragalee lépp loo xam ne ragal naa ko dana ma ci musal, lépp loo xam ne soxla naa ko it dana ma ko jox. Kon yitte woo ma keneen, yitte woo ma leneen. Daal di cay teg ne li ngeen may woon yi sax ne naa dem wéeru ji ci ñoom ndax mën nañ maa dimbali ci àdduna ak yooyu. Waaw, man naka laay féetalee saay mbir, naka laay jooyalee saay mbir, naka laay wéeree saay mbir ci nit ñoo xam ne seen mbiri bopp sax mënuñu ko lijjanti. Ni miskin lottee ci am lu ko doy, noonu lañ lottee ci lijjanti seen mbiri bopp. Ah, kon man naka laay jëlati sama mbir nag di ko jëmale ci ñooñu, ndax ñoom ci seen bopp ñoom dañoo tële ci seen mbiri bopp. Wala sax alali àdduna ji ngeen may wan di ma ci xiixaan, alali àdduna jooju rek naka la may yóbbee man ma dem di dëkkaaleeg nit ñoo xam ne seen kër yi mooy fowukaay saytaane, kër yi buur yi nga xam ne fa la saytaane sépp di fréquenté. Waaw, man naka la ma àdduna di jarale may dem di nekk ak ñoom, di féete ak ñoom, te ñoom seen kër yi mooy fowukaayu saytaane yi. Kon mbokk yi, xasida gi 10 bayit la, indi nañu ci juróom. Bu ëllëgee dinañu indi yeneen juróom yi incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.